On est presque 17 millions ou 18 millions de Sénégalais. Ñaata Sénégalais ñoo génn? C'est une question qu'on doit se poser. Une minorité, c'est la réalité, il faut qu'on l'accepte.
Mais une minorité qui entraîne neuf morts ci benn journée.
Rek dama lay wax.
C'est pas à minimiser.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Kii ngeen gis nii muy wax nii, nee nañ moom mooy ministre de la jeunesse, maanaam ndawi Sénégal. Kii mooy ki leen jiite quoi. Léegi fi ñu toll nii ak li nga xam ne moo xew ci réew mi, ay doomu aadama di fi faatu, ay xale yu ndaw di faatu, moom nee na ñi faatu minorité lañ, maanaam ñii di génn ci mbedd mi ñu néew lañ. Voilà, yow benn doomu aadama bu faatu rek waroo koo tuutal, waxuma la ak ay 11 jàpp 15 ba ñu naan ay 17, booleeg la nga xam ne moo fi jotoon a xew. Maanaam yéen liy xëy di liy faatu ci réew mi ndax seen yu ñàkk fayda yi ngeen di def, lu mu gàtt gàtt rek léegi mu mat 50, ngeen wëlbatiku taxaw naan ñu liy génn ci mbedd meeg ñi manifesté wu ay minorité lañ. Même bu doon benn nit mooy génn di manifesté wu, da ngeen ko waroon a jox respect, parce que li muy xeex ak xam la ak yelleefam la. Jaay doole gi ngeen nekkee ci askan bi, loolu la ñuy xeex. Yow en tant que ministre nga gis ay bakkan yu faatu, taxawuloo nga naqarlu ko, taxawuloo nga jaale ñi nga xam ne ñoo faatu, nga taxaw naan ñi génn ay minorité lañ. Mais yow yéen man maanaam ñun lan ban genre erreur lañ mën a lañ def rek ba di leen jiital yéen? Ban genre njuumte lañ war a njuum ba di leen jiital yéen? Yéen ñi nga xam ne amoo leen benn crédibilité, amoo leen benn compétence ci li leen jox. Li gën a soof mooy yéen ay ministres yoo xam ne seen liggéey xam nga lan la nekk ci ay page Facebook di sosalaate. Yéen lañ jël ñu ne yéen ay ministre quoi. Koo xam ne boo ko bindloowee turam sax mu def ci ay fët, ñu jël leen jox leen suñu réew mi, ngeen di ñuy pamte pamte li ngeen dë non yéen te ngeen a dellu ginnaaw, te ngeen a dellu ginnaaw ci li ngeen nekkee. Boo leen yaakaaree ne li ngeen di def da leen di jig, du leen jig. Te da ngeen xam ne séq ngeen kook askan, séq ngeen kook ab jeunesse, séq ngeen kook ay ndaw yu am jom, séq ngeen kook ay ndaw yu am fulla, séq ngeen kook ay ndaw yu bëgg seen réew. Yéen nag seen poos moo leen ñor, te ñun suñu réew moo ñu ñor. Xam ngeen ne ñàkk jom moo tax nga taxaw fi nga taxaw heure bii, taxaw ci naaj ci dëkk bu tàng bi, nga taxaw naan ñu génn ay minorité lañ. Man yéen damaa xamul yéen fan la seen mémoire yi nekk, fan la seen xalaatukaay yi nekk. Yow en tant que ministre de la jeunesse, ne yow yaa jiite jeunesse bi, jeunesse baa ngi dee, ñu ngi si mbedd mi ñu di leen rey. Yow kay war nga waroon a génn def benn discours. Dégg nañ barki dem Antoine Diome di génne di def genre discours am yooyu naan ay dañuy tëj réseaux sociaux yi.
L'État du Sénégal, en toute souveraineté, a décidé de suspendre temporairement l'usage de certaines applications digitales par lesquelles se font des appels à la violence et à la haine.
Réseaux sociaux yi yéen a ngi ko tëj, ñu ngi nii ci réseaux sociaux yi. Léegi yéen ana seen tëj bi lan la leen jëriñ? Tëj ngeen rët, tëj ngeen bunt bi, gars yi fël la jaar ci fenêtre bi. Li ngeen di tëj ban njëriñ la am pour wane leen ne leen mënoo leen téye askan bi, ëppoo leen doole sénégalais yi. Boo leen yaakaaree ne doole jeeg nguur geeg lépp dafa nekk ci seeni loxo ba yéen ngeen sañcee def lu leen neex, loo leen tëj gars yi tijji feneen. Yéen a ngi nii tëj réseaux sociaux yi, ñu ngi nii toog di wax ci réseaux sociaux yi. Kon seen tëj bi ngeen di tëj réseaux sociaux yi ban njëriñ la am pour wan la leen yéen li ngeen yor attanoo leen ko, xamoo leen li ngeen yor lu mu doon, xamoo leen ban askan ngeen ko seqal, xamoo leen yan ndaw ngeen jàkkaar lool, moo tax ngeen di def seen yi ngeen di def nii. Repp nag ak naagu moo leen jàpp, parce que président bu taxawee naan dañ ko war a ñaan, dañ ko war a ñaan troisième mandat bi, ñu ñaan ko ko pour mu may ñu ko, comme si ñun comme liñ ko joxoon moom moo ko moom quoi.
Mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan, ma ne leen jël leen soo leen bëggee, waaye si njëkk nag, si njëkk de, waaye par force doo nekk candidat, ñu teg ko ci leen ci seen bëgg-bëgg. Mais au nom de quoi? Te ñi koy wax ñoo campagne oon ne référendum bi bu wii jàllee président dina def deux mandats.
Yow da nga yaakaar ne mandat bi nga yore yow yaa ko moom, loo moom la, loo doon la, ba jàpp ne dañ laa war a ñaan pour nga maye. Yow xam nga ne naagu weesuwul loolu. Yow constitution bi ne la nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, nga def ñaari mandat nan dañ lay ñaan. Pourquoi ñu lay ñaan? Pour lan ñu lay ñaan? Yow ban maqaama nga war a am bañ lay ñaan? Yow ñu war a jël suñuy soxla suñu réew bëgg koo jël teg ko si yeneen loxo, nga ne dañ lay ñaan. Lu tax ñu lay ñaan? Mais xam ngeen yéen da ngeen a naagu quoi. Xam nga naagu dëgg weesuwul lii, taxaw naan nit ñi da ngeen maa ñaan rek ci njekk. Du kenn du la ñaan ci njekk, réew mi ñoo la ko joxoon, say mandat jeex na, demal ci jàmm, nga bàyyi ñoog suñu réew.
Ndaw ñaa ngi dee, nit ñi liggéeyatuñ, économie bi taxaw na. Lépp li ko waral lu dul ngoy ci nguur. Gëm leen Yàlla, ngeen xam ne nguuru Yàlla moo dul jeex. Firawna moo leen ëppooni pexe, ëppoon leen doole, te Yàlla ba mu namee wàccee nguuram da koo daaneel. Kon gëm leen Yàlla. Jaay doole gi ngeen bëgg a nekkee ak askan bi nag day jeex, parce que ñi ngeen ko séqal duñ leen seetaan ci loolu. Moomoo leen réew mi, moomoo leen suñu làmmiñ yi ba bëgg ñu def ay esclave, def ñu ay jaam ci suñu biir réew. Duñ ko mës a nangu, duñu mës a nangu doon ay jaam. Ba bu ngeen rey ñu ñun ñëpp bañ jeex takk, mais duñ ko nangu. Duñu ay jaamu kenn ku dul Yàlla, duñ la jaamu. Bu bépp doomu aadama bu fi nekk di ngandal ay leex wala di duufal ay biir, yaakaar nañ lay jaamu. Duñ jaamu ku dul Yàlla. Loolu def leen ko seen bopp yi. Max nga naan ñi génn di dee dee ci mbedd mi ay minorité lañ. Bu doon benn nit sax, yow da nga ko war a naqarlu, parce que bakkan du ay caaxaan, rawatina lu mat ay 16 xaw ma 18 morts nga naan ay minorité.
Woo naa ñëpp pour résistance, pour bañ, ndax bañ mooy li nga xam ne mooy mandarga bi gën a suufe ci mandarga nit boo xam ne am na dignité, nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg, nit koo xam ne munul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la. Bu nit demee ba sañatul bañ, dara desu fi. Loolu mooy résistance. Ni ma ko waxee woon ci bam laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax, mooy woo Sénégalais yëpp ñu jóg taxaw jàmmaarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall. Bu mu yaakaar ne nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom, parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee. Xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu, ñaari xeex yu wute la. Waaye Wolof dafa ne sàcc sabar, sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy jafe. Nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi. Aywa, nañu dem, waaye fan lañ koy yàkkee, dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi. Moo tax nag ma woo ñëpp, militant, militante, sympathisant, sympathisante, waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ, ndax ñun dañoo juddu ci dignité. Sénégal dañoo juddu ci dignité, dañoo juddu ci liberté, fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon. Loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ, def ñu jaam ci biir réew mi. Képp koo xam ne xam nga ni lii di ràmp fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax dinañ leen noot, ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall. Lu mbir mi laaj rek nañ ko def. Yàgg naan wax ni Macky Sall amul dayo, amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais. Bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan, mbir mi réglé. Ma dellu di ko feddali, Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk, foog ni mun na noog sénégalais yi. May woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom.
Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu. Na jiital Moussa Fallo, na jiital keneen ak na génne ay chars de combat, dinañu xeex ak moom, parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg.
Gis nga réew mi, yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool wate, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg, révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.